ولتحم داري عن الفجور والفسق والباطل في الدهور. ولتحم داري عن الفجور والفسق والباطل في الدهور. ولتحم داري عن الفجور والفسق والباطل في الدور. وانفي وباء والبلايا كلها عنها وطيب سربها واكلها. وجل حريمنا حريما آمنا وكن بحفظه كفيلا دامنا. واجبلا خير من الجهات أزيت وكفي عن الآفات. غني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أحول. يا الله يا عفيس يا ذا الأمر يا فايخ الخلق من بالقهر. نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة الأبد. وهكذا دنياي مع أخرايا ففي إماء النسر في الرزايا. واصرف عذاب النار عن جملة من بيتهلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب. فليكن إذنا ودابا يا سمد تولني ولا تكلني للأحد. وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك ولي حسن الختام عندك. ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة. Addi Sëñ Tuubaa.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayaatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Barke Borom Tuubaa. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéen bokki julli di fi teew ak bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom guddalaw fanam te dolli ak wéram ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare mboolem kilifa yi diine yi yëpp yi ci réew mi yëpp. Di sant ko gërëm rek ci jataay bi nga xamante ne bi ñu ngi koy amal fii ci Touba Ndorong, ci kër Serigne Modou Fall Fatma, bokk ci ëtti kër Serigne Touba yi. Bu ngeen gisee jataay bi xam ne rek bisub alquran bi mu daan def at mu jot, ren di 36e édition bi, ñu di ko waajal ren di muy tombeek le 29 bi ñu jëm. Ñu ànd ak sëñ Fallu ak mboolem njaboot gi ci ndigalal Serigne Cheikh Jenn Fall, di ci woo taalibe yi ak soppe yi ak xarit yi ak am di jàmbi yi. Yàlla dogal at yi ñu génn yëpp ku ne xam na ne bis bi bis yi amutoon ndax mbas mi fi jaaroon. Ñu ñaan yàlla na ko fi yàlla jëlee, yàlla na fi gëj ci barke Cheikhul Khadim. Bis bi nag wax dëgg yàlla sëriñ bi am ci ndigalal kilifaam di sëriñ Cheikh Jenn, ñu koy ñaanal yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Mu fas ko yéene def ren di muy tombeek le 29 jee ñu jëm incha allah, tombeek bisub dimanche fii ci Touba Ndorong Ocass. Di ci woo kilifa yi nga xamante ne bii ñoom lañ ci daan woo ci buntu kër yi, xëy na buñ demee ba ca biir ki yor kàddu sëriñ bi dana egg ci seen tur yi. Waaye ñu xam ne bis ba daal dellusiwaat na, ñu ngi ci woo dëkkandoo yi, ñu ngi ci woo mbokk yi, ñu ngi ci woo xarit yi, ñu ngi ci woo am di jàmm yi. Kon ñu ngi ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm tañ daje ak tawfeexi sëriñ bi ak ngërëmam. Ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ca yegg te weesu ko ci barke Seexul Xaddim. Ndam luñ mësta am ci bis yàlla nañ ko am bii ju kawe suñ jot ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon su ko defee jox kàddu gi Sëriñ Xaadim Mbuub, buñ demee ba ca kanam bis bi dana gën a leer. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Maaleykum bokki julli di bokki taalibe yi. Sëñ Jibril Diouf jërëjëf. Wolof Njaay def ne lu yëngu lu ne la ko yëngalu ko ëpp. Ku gis jataay bi war a sant yàlla. Jataay bi fan la jëm? Ci ku baax, ci ñu baax, ñu bëgg lu baax. Li nga wax rek jóge ci Sëriñ Muntaxa Xaadim Rasul.
Jóge ci njabootug maam Cheikh Rafal ki fi nekkal maam Cheikh Rafal, wàcc ci leer yii di leer sëñ Modou Fall Fatma. Képp koo xam ne dëkk nga sax sëñ Modou Fall Fatma, képp koo xam ne dëkk nga Ndorong, dëkk nga Kaolack, ameel nga ko njëkkal, war nga koy ñaanal, ndax fii day am na lu mu ñu fi defal, am na lu mu ñu fi bàyyil. Lim ñu fi bàyyil nag, ñu ngi koy jëriñoo ca dañ koy jëriñoo ilaa abadan. Kon bu bisam ñëwee, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Kaolack gépp war nañu ànd, Sénégal gépp sax laay wax, delloo ko njukkal, ndax ba fi méttee doon ay mango, doon ay kenn bëgg ko, kenn ñëmu fi, koo ne kaay mu dëkk fi mu bañ, moo ñëw fii. Serigne Touba fekk ko fi ak Cheikh Ibra, ba lamp yaa ngi, tëli yaa ngi, lépp a ngi nii, ca ndox maa ngi nii di walwali, ca wal hôpital yaa ngi nii, ca day gën a yokk, tànk kanam la am. Ca da waxoon ne lépp dana jóge fële fekk ma fi, te mi ngi ñëw, ca da koy weesu jëm ci kanam. Kon Yàlla nañu yóbbu, Yàlla yóbbu ci bis bi ci barkeb Serigne Touba, ca xam ne bis bi ku ci taxaw sa bopp nga ci taxawal, lu ci waay def tànki kanam ngay am, ndax bisub ku baax day dolli lu baax, te moom ku baax la. Ñi ngi santin njabootam gi, di sant jëwriñam Serigne suñu xalifa Serigne Fallou Fall Ndiaga Yaram. Yow dese woo ko mu wadd ci géej gi. Lii nga xam ne sa borom dogal na sa baay ba woon na ko fi, sànni ko ci ñag bi, dala koo bàyyil nga di ko suxat, bàyyi ko say rek, ànd kook ñoom. Kon Yàlla na la Yàlla lafal cet ba loolee mu bëggoon ak yow li nga ci bëgg a yokku, Sëriñ mu taxaw tey la ba loolu am ca dana am ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ziyaare waa quartier bi yëpp, ñoo ngi ziyaare ñii nga xam ne mooy njobootu sëñ Modou Fall, ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla ñu baax lañu, nekk nañ ci ñoo xam ne ku leen gis ñu toog nii nga war a xam ne seen bés bi jege si na. Ñoo ngi wax nag ci kàddu xalifa bi muy sëñ Fallou Fall. Ki ñu yebalit mooy délégué de quartier bi muy Abdoulaye Goté Sall, nga xam ne moom kenn ku ci nekk am na fu mu la jagleel. May sant sama borom bi ma jagleelee waa kër sëñ Modou Fall yii, muy loo xam ne neex na ma trop te ma bëgg aussi toujours di ko fekkee, te di ñaan Yàlla ñu di ko fekkee. Ñi ngi ñaan Yàlla it que wax dëgg fa Yàlla koñ bi yëpp, képp koo xam ne jullit nga, nga fekkee bés boobu, muy bés boo xam ne bésub xiiwal la, bés boo xam ne bés bu rafet la. Képp koo xam ne imaam nga, képp koo xam ne borom kër nga te nekk ci koñ bi, ñoo ngi ñaan Yàlla na nga Yàlla def nga fekkee ko te tal ko te mën a ñëw ci bés bi. Muy bés boo xam ne bésub alxuraan la. Képp ku gis teewaay bii muy soxna yi toog ak ñii di njobootu sëñ Modou Fall, war ngaa xam ne bés bi du doon bés bu tuuti. Kon nag ñoo ngi ñaan sa borom yal nañu ci Yàlla fekkale ak jàmm, yal na Yàlla def que lépp luñ fi ñaan yal na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bon, jërë ngeen jëf. Kon nag ñi ngi joxe rendez-vous 29 mai ci Touba Kaolack extension.
Sëñ Cheikh Diop, jërëjëf. Kaddu yu fasaana teg nga ko fi nga ko war a teg, wax nga ko ni nga ko war a waxee, waaye noonu rek la war a mën a demee. Fii lay xewee, Touba Ndorong extension, ci tëli bi nga xam ne moo jógee guy gi, jóge kër Soxna Xadi Baara, romb fuur bi. Koñ bi nga woo, waaye ñun Sénégal gépp lañ woo ak Kaolack gépp, ndax ku ci nekk amal nga sëñ Modou Fall njukkal. Ca ku lii may wax, ku ci nekk teewe nga bi muy teg xeeru kër sëñ Touba bi fii, moo ko Soxna Xadi Baara Mbàkke, daan na lépp dana ma fekk fi maa ngi taxaw. Booba Ahmed Khalifa Niass moo nekk maire de Kaolack, doomu Baye Niass. Saa borom Yàlla dogal na kon ku ñu defal loolu, bàyyi ñu loolu, loolu daw di ñëw si. Boo amee bis du koñ bi, Kaolack gépp la ñu woo, Sénégal gépp la ñu woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak autorité yëpp yi dëkk ci koñ bi ak yi dëkkul ci koñ bi. Ku ci bëgg sa soxla faju ci lu gaaw, dawal ñëw, ñii ñooy faj soxla yi. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Ku gis jataay bii xam ne la daan xew moo xewati. At yi ñu jàll yépp gis ngeen li fi jaar, mbas mi moo tax lu mel ni amu fi. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na ko fi jëlee te Yàlla na fi gëj, Yàlla bu mu fi jaarati ci barke Seydina Muhammad, ci barke Seexul Xadim. Ku gis jataay bu taaru bi xam ne bésu Sëriñ Tuubaa la, bésu Alxuraanul Karim, amul xàjj amul seen, bésu ñépp la. Sama mbokku jigéen ñi, maa ngi leen siy woo, Waa Touba Ndorong, waa Kaolack, waa Saloum, waa fépp maa ngi leen di woo, waa àdduna daal maa ngi leen di woo si bis bii. Su gan yi ñëwee nag, ñun jigéen ñi nañ teral gan yi, nañ génn néeg yi teral gan yi, toppatoo leen ba bu ñu ñibbee mun a kontaan.
Delloo defaraat jataay bi rek, déglu sëñ Xaadim Fall di leer ci sang bi moom bis bi. Sëñ Xaadim nag mi ngi woo kilifa yi nekk yépp ci région de Kaolack. Mi ngi commencé fii ci Ndorong ci sëriñ Cheikh Moussa Mbacke moom sëñ Moussa, jàll ci sëriñ Ababacar Mbacke mu kàbbaro fii ci Touba Ndorong, ak sëñ Moustapha Abbas ca Passoir, ak sëñ Jili fii ci arrêt Lamine Mbaye. Bawul kenn. Bu génnee Ndorong mi ngi woo bokki jullitam yi, ay soppeem, waa kër Cheikh al Islam. Kan la ci jiital? Sëñ Maay Ibrahima Niass ak ki nga xam ne mooy imam Cheikh ak njabootu Baay Niass gépp. Boo leen tuddee tudd nga ñëpp. Wàlleeru Ñaseen, sëriñ bi mi ngi nuyu sëriñ Cheikh Tidiane Niass xalifa bi, ak sëñ Mohamed Niass ak sëñ Arabi Niass. Bawuñu kenn. Yëfi lislaam, yëfi sëñ Modou Fall. Sëñ Modou Fall ñëpp la fi nekkaloon, ñëpp la àndaloon. Ku baax la. Kon bis bi ñëpp ñëpp ko seq. Képp ku di jullit dégg suñu kàddu ak foo man di ne, woon la ci bis bi. Kon ñu bàyyi leeram sëriñ Xaadim Fall.
Israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Sëriñ Xaadim, jërëjëf ci fi nga daanele, muy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk biir Kaolack, waaye seq Kaolack, ànd ak ñoom ci jëflante bu rafet. Nga ànd ak ci ñoom jëflante bu rafet, nga woo leen ci. Kon loolu dañuy sant Yàlla bu baax a baax ci kàddu yi rafet yooyu. Dañuy yëkkati kàddu yu gàtt rek, li ci des nag Sëriñ Seex yeggale ko. Mooy li tax a jóg, li ñu tax a jóg mooy bis bi. Ñu ciy woote suñuy xarit, di ci woo suñuy am ni jàmm, di ci woo taalibe yi, di ci woo dëkkandoo yi, di ci woo waa Kaolack gépp. Ndax Sëriñ Modou Fall moom, Sëriñ Modou Fall ñëpp la, ñëpp la fi nekkaloon ci xam-xamam bu rafet, jëflanteem bu rafet ak laabiiram ak yaatoom. Naka noonu tamit noonu la ñuy wooyee waa Dakaaru, waa Touba, fu taalibe mën di nekk rek, ba ci waa Ziguinchor, fu taalibe mën di nekk rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Rawatina tamit taalibe yi nga xam ne dañoo féete bitim réew, fu mel ni France, Allemagne, Italie, Portugal, ba ci Canada, ba ci Amérique tamit kasaalika, fu ne, ba ci Turquie tamit, fu ne taalibe nekk na fa, ñu ngi lay woo ci bis bi. Xam ne bis bi sa bis la, na nga ca daan taxawee ci taxawaay bu rafet ba tey loolu wàccu la, ñu ngi la koy bàyyi xel, ñu ngi la koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax, te xam ne amuñ lu dul bis bi, ndax bisu alxuraan dafa doon loo xamante ni dara gënu koo féete kaw, rawatina ku ko taxawaloon nag, wax dëgg Yàlla, yoroon pas-pas bu rafet, taxawal ko ci taxawaay bu rafet, ànd koog mag ñam ko àndaloon ci jëfin wu rafet, ba jonni tey jii Serigne Fadilou Fall mi nga xam ne mooy xalifaam di ko taxawee taxawaay bu rafet, ànd kooki rakkam Serigne Ibrahima Fall, Serigne Khadim Fall, Serigne Cheikh Fall, Serigne Baye Mor, ba ci ay seeni jigéen ak i taalibe yeeg mbokk yeeg am ni jàmm ñu ñëpp, wax dëgg Yàlla, jàpp ci jàpp wu rafet, ànd ci ànd bu rafet. Kon nañ àndee woon démb, tey soog a ñëw, ñu ngi leen koy soññee bu baax a baax, ñu gën a takkaayu te xam ne kuy liggéeyal Yàlla warta noppalu, kuy liggéeyal Serigne Touba warta noppalu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Kon ba tey rek dañuy wéele mbir mi, waaye nag Serigne Diop imam, sëñ Fall nee na ma beral ko wooteem spécial ndax day mbokk di lépp. Kon bis bi bisama, ñi ngi ko koy yëgal, di ko ci seenu moo képp ku mbokkal piccum sëñ Bassirou Mbacke. Kon ñu bàyyi leen ak Serigne Cheikh Fall di leeruk sëriñ bi.
Aouzu billahi samil alim mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkate ay kàddu yu bàyyikoo ci ndigalul kilifa gi, muy Sëriñ Fadilou Fall ibnu Sëriñ Mouhamadou Fall Fatma ibnu Cheikh Mor Ngone Fall, muy woote ci bisu woy juróom wi, ànd kook rakkam yépp, Di bis bi nga xam ni Sëriñ Mouhamadou Fall Fatma moom sëñ Mor Ngone moo ko daan def fii ci Kaolack. Bés bi nag ñu ngi ciy jiital ci nuyoo bi ak ziar beeg woote bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér, Yàlla dëgëral ko te yeggaleel ko yéeneem te mu ànd ko mur yëpp ci daraja Abdullahi wa Xaadim Rasul. Di ko ñaanal sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jenn Fall alxalifatul am Cheikh Mor Ngone Fall, di ko ñaanal Yàlla mu dëgëral ko te yàggal ko fi tam ànd ko wér. Waaye nag di woote woote boo xam ni mu ngi koy tàmbalee ci bokki boppam yooyu, muy njabootuk sëñ Mor Ngone Fall gi, tàmbalee ko ci xalifa bi Serigne Cheikh Sa Jenn, waaye tàmbalee ko ci magam Serigne Cheikh Boussa Fall ca Daaru Fall Kajoor ak mboolem njabootu sëñ Mbay Fall gi yëpp. Waaye di woo it Serigne Cheikh Fall moom sëñ Mor Xari ak njabootu sëñ Mor Xari Fall gépp moom sëñ Mor Ngone. Di woo it Serigne Fadilou Fall moom sëñ Mor Jooje moom sëñ Mor Ngone ak njabootu sëñ Mor Jooje Fall gépp moom sëñ Mor Ngone. Di woo it Serigne Fadilou Fall moom Serigne Aliou Fall moom Cheikh Mor Ngone ak njabootam gépp. Di woo Serigne Cheikh Mor Ngone Fall moom Serigne Mouhamadou Fall soxna ak njabootu sëñ Mor Ngone Fall gépp. Di woo Serigne Fadilou Fall moom Serigne Ibrahima Fall Daaru Fall Paafa ak njabootam ak njabootu sëñ Ibra Fall gépp. Di woo njabootu sëñ Cheikh Issa Diène gépp ak mboolem këri bàjjenam yëpp, ñëm bokkal sëñ Mor Ngone Fall ñëpp mu ngi leen di woo. Waaye nag di wàcc si ci dëkk bi comme ni ko sëñ Xaadim bu waxee, Serigne Cheikh Moussa Mbacke ak njabootu sëñ Moussa gépp, nga xam ni ñoo fii Serigne Touba ci nun depuis ci Cheikh Mouhamadoul Bassirou Mbacke ba tey, ak kóllëre gi sëñ Basiiru sëñ Touba seqoon ak sëñ Mor Ngone, sëñ Basiiru seqoon ko ak sëñ Mor Ngone, sëñ Mouhamadou Fall Fatma seq ko ak njabootu sëñ Basiiru Mbacke gépp. Ñu ngi koy feddali di ko dol di ko gën a dëgëral, di dolli kilifteef gi ak yaakaar gi ak nangu taalibe gi. Di woo di ko jiital Serigne Cheikh Moussa moomu ak mboolem rakkam yëpp, Serigne Babacar Mbacke mu kabaro, Serigne Ishaqa Mbacke, Serigne Ahmed Mbacke Moussa mi nga xam ni moom mooy sunu séddoo di sunu féete. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bawuñ kenn. Waaye di wooyeen njabootu Soxna Xadi Baara ña fa ne ñëpp ñu ngi leen di woo. Serigne Cheikh Baara nekk fa te soxna si daan ko ànd ak ñun, daan fi yónni sëñ Abdourahmane Samb di fi indi ay ñaanam, di fi indi ak jotalam. Ñu ngi fàttali ko ak njabootam di leen ko yëgal. Waaye nag di ko yëgal ñoo xam ne nag ñoom ñoo moom bis bi, muy ñi nga xam ni ñoom ñoo ko sosandoo woon ak sëñ Mouhamadou Fall Fatma. Ndax bu ñu fàtte ni ñeenti wëllëreem ñoo ko seet si woon, muy Serigne Jibi Dem di setub sëñ Mot Dem bu Njaareem, Serigne Cheikh Sarr bokk ci njabootuk Caareen, Serigne Cheikh Darame ca Saalum bokk ci njabootuk Darame, Serigne Lamine Gueye di imaamu kër sëñ Maalum Jaw. Ñooñu ñoo ko seet si woon ci bis bii, wàcce fi alxuraan yendoog moom ba ngoon, ñu jàpp bis ba, bis ba doon xëytalu kori wa. At mu jot ñu di ko def ba bis bi toll fii. Kon nag ñoom dañ leen fee nekkal di seenu njaboot, di leen ko wooteel, waaye ñoom ñooy borom bis bi te Yàlla dogal na ñoom ñëpp ngi dund. Yàlla na seenu dund yàgg te ñu yàgg leen ko wooteel, ñu ñuy fekk. Ñu ngi leen ci woo, di ci woo seenu njaboot gépp. Waaye di ci wooy sunu baay boo xam ni ku xam kër gi xam taxawaayam ci ñun, muy Serigne Lamine Ndiaye. Ñu koy ñaanal sama borom dolli ko ak wér, dolli ko ak taxawu ci darajee Xaadim Rasul mi nga xam ni moom rek a yaakaaram. Waaye di woo sunu wëllëre it woo xam ni ku nu xam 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 ñoo moom, muy sëñ Modou Mbacke Diaw, te sunu kóllëre tàmbale woon ci sëñ Mor Ngone ak sëñ Maalum Diaw, jaar ci sëñ Cheikh Diaw ak sëñ Modou Fatma. Tey mu ñëw moom mi di ko dundal ak sëñ Fallou njaboot gi ak sëñ Touba ak mboolem njabootu kër sëñ Maalum. Waaye di woote comme ni ko sëñ Xaadim waxee, sëñ Ibrahima Fall mii ci Istanbul, tey Yàlla dogal mu fekkee jotaay bi. Sëñ Mor rakkam nekk fa ci Istanbul, mu nekk fa ak mbokki taalibe yi di fa kilifa, ñu jox ko fa cër boo xam ni Yàlla rek lañ ko seeral. Waxtu wu nekk seen addiya ci bis bi du ko fekkee, seen jot du ko fekkee, seen lépp di ko fekkee, di fekkee bis bi. Kon ñoom it ñu ngi leen di woo ci turu sëñ Ibrahima Fall, di leen xamal ni ñu ngi leen di woo nañ leen daan wooyee, di xam ni ñoom lañ seqal bis bi comme nañ ko doon seqee. Di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa sama borom kàttanal leen ba la ñuy wut ca bitim réew ak mboolem fa ab taalibe nekk, sama borom yombal la ko ci darajee Sëriñ Tuubaa. Di woo it suñuy mbokki bopp, di suñuy taalibe, di waa kër Ale Basin, nga xam ni seen taxawaay ci liggéey bi ku ne xam na ko. Pastef bi ñu fi taxawee, liggéey yi ñu fi taxawee ak seen taxawaay ci lépp, ñu ngi koy feddali. Sëñ Modou Ndiaye di jëwriñ ja ak sëñ Abou Léeg mboolem ña fa nekk, ñu ngi leen di fàttali liggéey bi, di leen xamal ni nañ ko doon defee rek nañ ko defee noonu incha Allah rabbi taala. Di wooye suñuy mbokk yoo xam ni dañuy suñuy doomi ndey di wëllërey sëriñ bi, te seen baay doon wëllëre sëriñ ba mbokk judd ci, Waaye suñ ci tuddee Serigne Omar Niang, tuddi Serigne Masila Niang, day mel doon na day sëkk. Di woo it mbokki Mbuur yëpp nga xam ni ñun ñii dañ faa féete, di woo kilifa ya fa nekk yëpp, daayira Mawahibou Nafi ba fa nekk ñu ngi leen cey woo, di woo waa marché central bu Mbuur yëpp, di woo mboolem kuréelu xasida ya fa nekk ak imaam ya ak kilifa ya, ñoom sëñ Abdoul Ahad Baaxum ak kilifa yi ñu fa am lenteel yëpp, ñu ngi leen di woo ak mbokki taalibe yi, di leen xamal ni bis baa ngi noonu. Ñoo ngi ñaan ku fi teew yal na Yàlla faj sa aajo ci dara ji Abdullahi wax Xaadim Rasul, barke maam Cheikh Fall, barke Cheikh Mor Ngone Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf. Kon ku gis jotaay bi dégg li fi ne rek ak pàttali gu gàtt gu gàtt rek moo ci am. Ñun ñëpp nañ leen waajal bis bi le 29 mai bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Xam naa dañuy bàyyi Serigne Pape Seck mu yëkkati xasida Serigne Touba, Cheikh Amadou Fadal mi di leeruk Serigne bi, di xalifa bi, def ñaan.
Noo ngi lay siyaar fawqa nga gaaya dal jaar, dinu déggal te dinu waar, ndax Yàlla mayu nu yërmande. Cheikh Modou Fall, noo ngi lay siyaar fawqa nga gaaya daan jaar, dinu déggal te dinu waar, ndax Yàlla may nu yërmande. Tabal nga nu ci sag saxaar, dawal bagaari gën ji gaar, ku jëm ca Yàlla na fa jaar, ndax Yàlla may ko yërmande. Yaa sàmm sarte alquran, yow la soxol amul kañaan, yow mi julee ko toog di ñaan, bur Yàlla may nu yërmande. Yaa sàmm sarte alquran, yow la soxol amul kañaan, yow mi julee ko toog di ñaan, bur Yàlla may nu yërmande. Nduroowul ak kuy xar-xaraan, ku lay tërug di la reñaan, yal na jëfam soppi ko jaan, matt ko xañ ko sa yërmande. Addi si mu ne fa.
Jërëjëf.